Bi ci boppam bim nu ci dimbalee man loonu ko, te yet naap nañu bim ñu ko jox na kutiba aleykumu siyaamu, farataal naa ci yéen woor. Ngay bëgg a saalit di bëgg a jaaxle loolu nu muy demee, mu ne kama kutiba alladina min qablikum, am na fi jaam yu fi jaaroon yu ma nangul yoo xam ne digal naa leen ko nu man ko, kon yéen it man ngeen ko. Moo tax suñu borom fonk na jëf ji gannaaw bi mu nu ci dimbalee, fonk na ko lool. Ndax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis ba ne kullu amal ibni aadama lahu, doomi aadama day jëf ju muy jëf ju nekk moo ko moom, te yiw wu mu jëf suñ borom ful ko fukk, yiw wu mu jëf suñ borom ful ko fukk. Bu ko neexee mu di ko ful, di ko ful ba ci ila sabi miati daaf, di ko ful ba mu nekk 700. Nga jëf benn, sa borom di ko ful aw yiw ba mu nekk 700 ngir mbaaxam. Waaye mu teg ci ne illa sawm, ba mu des koor, fa innahu lii, borom bi ne koor man maa ko moom, wa ana ajzi bi, man maa koy fay. Jëf yépp moo ko moom, wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Te it kenn yaakaaroo fay fenn fudlu fa moom, ñëpp xam nañu moom mooy fay. Kon su wàññi koo ne loo jëf yaa ko moom, ba mu des koor man maa ko moom, dama koy fay, kooku wax ju rëy la joo xam ne jaam bi woor bu ko déggee xelam gën a dal, njortam gën a rafet, xolam gën a sedd, mu gën a lagg ci dox ci yoon wi nga xam ne mooy tax mu nekk dëgg-dëgg jaam, dëgg-dëgg jullit. Dem na bay wax ne wala xaluufu fami saa'im atyabu inda Allahi min riixil misk. Yàlla fonk koor gi, Yàlla gërëm jaam bi woor, rëyal jëfam ji, fonk ko, di ci dalal am xelam, di ko ci bégal, tax mu àgg ci ne xet gu naqari gi génne ci gémmiñu ko aji woor ji moom la Yàlla gën a sopp, moo gën a neex fa Yàlla xetuk laj koliñ bi gën a neex fi yow. Xetuk gémmiñu kuy woor, nga xam ne kiy woor sax bëggatu ko, bu ko xeeñee mu sàkk ci pexe, ki muy waxal di moroomum jaamam bu ko xet gi duggee mu sàkk pexe. Borom bi nee na sa xetuk gémmiñ googu moo gën a neex fi man xetuk laj koleñ bi gën a neex. Ma ne ëskey, ndax bu fekkee ne nga xam ne xetu suñu borom buy gërëm sa jëf ji, muy gërëm sa jëf ji, ma ngi ko tàmbalee sa xetu gémmiñ gu naqari gi, nga xam ne ci lay tàmbalee di ko gërëm, di ko fay, di ko sant, di ko rafetlu. Kon naka moo kon sa koor gi, ana kooku fu mu ko teg? Naka kon sa naafila gi fu mu ko teg? Naka gon njàngum alxuraan mi ana fu mu ko teg? Naka moo ko dimbali yi ngay dimbali ak sarxa yi ak faj dimbali nit ñi seeni aajo ci koor gi, ana ko fu mu ko teg? Kenn xamu ko, kenn xamul fu mu ko teg, moom Yàlla ci kawe. Kon lu rëy la fa moom. Waaye it mu wàññiku jaam bi nga xam ne moo woor def ndigalam, mu nag di ko teral, di ko teral, ndax xam ne ne jaam bi di saxal na gëmam ci Yàlla, saxal na wóolum Yàlla, ndax digal la nga def wóolu la, wóolu na li ko suñ boroom dig ci jaamu gi, mu di ko fuglu di ko def, suñ boroom bég ci moom ba di ko fay. Soo seetee ahadis yi rot ci wàllu sawmu ak njariñ li, lu ci baree baree bari da nga koy fekk diggante ñett yi: rahma ak maghfira ak duxulul janna. Waaw, rahma ak maghfira, duxulul janna. Topp ko bu baax. Ahadis yu baree baree bari yu rot di wax ci koor ak fa muy mujj ak jaam bi, da ngay fekk muy njëggalal suñ borom, da ngay fekk muy yërmaane suñ borom, da ngay fekk muy dugg aljanna. Wax na ko ci xadis: awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar. Njël benn koor boo tàmbalee woor nga ne 10 fan yu jëkk yi Suñ borom tu di wesaare yërmande, lépp yërmande la. 10 fan yi ci digg bi mu wesaare njëggal, lépp njëggal la. 10 fan yu mujj yi mu buddi gétt yi ci safara, mucc ci safara. Yawma qiyaamatul akbar, suñ borom di fay jaam bu ne la nga jëf ci aw yiw. Mu ne ko dafa beral way woor yi moom geneen pay la mu waxoon ne illa sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi, ba mu des koor maa ko fayal boppam, feeñal na ko ci xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam suñu boroom dina ubbi buntu ca aljanna, tudde ko arrayaan. Arrayaan, arrayaan moo méngoog Ramadan, ndax Ramadan mooy firi lu tàng, gël bu tàng wala jaww ju tàng. Moo tax may wax ne ku woor te daan koor gi neex na, ah yaa xam de, waaye sa borom nëmmul, man xam naa nëmmul woon mu neex, ndax bu lekk bul naan moom ku la ko wax namm na, ah nga yëg ko. Kon buñ borom ubbi buntu ci aljanna tudd ko ar-rayyaan. Rayyaan mooy luy màndal wala bokk lu màndi, mu wute torop ak xiif ak mar. Buntu boobu ki Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñ borom bu boobaa da koy ubbi, dal ne ayna saimuun, ana ji doon woor ñoom képp, ndax ku bokkul ci saimuun yi doo mën a dugg foofu, ñi doon woor. Ko defee ñu ñun ñu ngi nii ñu dugg, mu wax ne fala yadxulu minhu ahadun gayruhum, ku dul ñoom du ci dugg, sallallahu alayhi wa sallam, ku dul ñoom du dugg ci bunt boobu. Fa ida daxalu uxliq, la xadis bi wax, buñ duggee ba jeex ñu tëj ko. Kooku teraanga gënu ko rëy, lépp ngir gërëm jëf ji nga xam ne yaa ngi koy jëf ci ndigalam. Naka noonu ba tey jagleel na aji woor ay mbir yu bari, ndax Ubaadatu bnu Saamit day wax ne bis jamono day weeru koor teru na, weeru koor teru, Rasulullahi wax ne ataakum ramadan shahru baraka, weer koor day dikk na ci yéen di weeru barke. Déglul baax, weeru barke, kuy faggu barke na nga góorgóorlu ci weer wi. Ataakum ramadan shahru baraka yaxshaakum allahu fihi bi rahmati, moo ne suñ boroom da leen di muur ak yërmandeem ci yërmaande suñ boroom day muur jaam yi way woor yi ci weeru koor. Wa yaxuttu alxataaya, day sippi ñaawtiif yi, ngay tuub say bakkaar yépp di tasaaroo, ngay set wecc ci bakkaar, te diggante jaam beeg boroomam bakkaar rekk ko yàq. Wa yaxuttu alxataaya, moom weer wii di sippi bakkaar yi, ñaawtiif yi. Wa yastajibu du'a, ngay tàllal sa loxo ñaan sa boroom, muy nangu say ñaan, nangu say ñaan. Wa yubaahi bikum malaikata, nee na da leen di tiitaroo malaayikam bi, ñi nga xam ne ñooy almukarramuun, ñu tedd ña, ñu xejj ña na fa moom, nga xam ne moom jaabu ko képp la ñuy def, duñ ko muy mukk guddi ak bëccëg. Defe nañ ne ñoom ci seen pas-pas ku dul ñoom ñoo la gën a teewlu Yàlla, gën la koo jaamu, gën la koo xam. Yow nit doomi aadama, jamono bii weeru koor ngay woor, Rasulullahi nee na say borom mi ngi lay puukare woo malaayika yi, mel ne ku naan malaayika yi xool leen sama jaam yi, xool leen ñi nga xam jox naa leen xel ñu am coobare def ak bañ a def, xoolal ma bind ci ñoom lekk ak naan, xoolal ni ñuy def tey jii, ñu ngi bàyyi seen lekk ngir man, bàyyi seen naan ngir man, ñu ngi bàyyi seen bànneex yépp ngir man. Malaayika yi xool leen sama jaam yi ni ñu toll, fi ñu ma teg ak ni ma toll ci ñoom. Rëy na sa borom bi la bind, sañal la, manal la, di la tiitaroo malaayikam yi. Yanzuru llahu ila tanafusikum fiihi la wax, suñ boroom mi ngi xool ana nan ngeen di jongantee, nan ngeen di manantee ci wooru weer wi, ci taxawee naafila yi, ci xeetu jàmm Yàlla yi, xeetu njëkk yi ak teraanga yi.
Mi ngi xool ana kan moo ci man kan. Yanzuru llahu ila tanafusikum fii. Moo tax mu ne fa aru llaha fi anfusikum xayran, wan leen Yàlla seen gu njàmbaar, wan leen ko seen gu njàmbaar, ne ko suñu borom yow lii nga nu jaral ñu di ko defe nii, di ko di ko woora nii, duñ lekk duñ naan, sori bànneex yi, di ko naafila nii, ne ci alquran yi, ne ci xasida yi, nekk di ko ci jataayu xam-xam yi, jataayu laabiri yi, jataayu waaraate yi. Wan leen Yàlla seen njàmbaar. Kon koor ci wàllu diine lu am solo la, day dëggal dëgg-dëgg sa njaam ci Yàlla, sa dëgg-dëgg sa jox Yàlla sa bopp, sa dëgg-dëgg fuglu sa boroom. Sa boroom it gis nga lim ci teg ci ay neexal, muy yërmaande, muy njéggal, muy nangu ñaan, muy di la puukariwu ak di la tiitaroo. Kooku lu am solo la. Kon nañ ko fonk bu baax. Fa arullaha min anfusikum xayran, wan leen Yàlla seenu njàmbaar. Yubaahi bikum malaika, suñ borom mi ngi leen di tiitaroo malaika yi. Damay wax nag ne ku ñuy tiitaroo ak di seelu sa njàmbaar, lépp luy doyadi ak woyof teg ko ci suuf te nga laxasaayu. Kooku lu jëm ci diine ji, koor ak diine ni muy suuxate ci nit ki mu nekk dëgg-dëgg ci am. Ci wàllu ruux, jaami doomi aadama suñu borom da ko bind, bind ko ci ñaari wet, wetuk matière gi muy wetuk suuf gi ak wetuk ruux gi. Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi, min ruuxi. Kon suñ borom dafa bind nit ki ba noppi ci ban ak ndox muy keleng-kelengi, moo fab ruux tàbbal ci biir. Kon doomi aadama ci àddina mu war koo xam ne dafa war di dox di équilibré wu, nga xam ne waxtu wu nekk dana góorgóorlu ba nga xam ne wetuk matière gi di wetuk yaram bi, lekk yeeg naan yeeg bànneex yi taaral yi du noot mukk wetu ruu gi ba di ko mën suxal. Doomu aadama day dox ci ñaari tànk, tànku màdda bi muy àddina ji, dund gi ak yi mu laaj, ak tànku ruux gi. Doomu aadama nag gannaaw dafa jege suuf, ne fi suuf, xeeti bànneex yépp ak yiy far aw yaram, yiy far aw yaram di ko dooleel yépp ne fi suuf. Day mel ne suuf kon am na nu muy demee, day gañe ruux, ndax ruux dafa dëkk ci kaw. Nafaxtu fiihi min ruuxi, yaram wi dëkk ci suuf. Gannaaw yaram wi daa dëkkoo waa suuf ak ñi ci ak yi ci suuf, soo wëttuwul dëkkandoom yooyu daañu ànd ak moom far ko bu mujj yàgg. Soo wëttul ruux ci biiram tumuranke lay def, doxandéem lay doon te wërta am. Suñ boroom ci yërmande gum ñu yërëm, ñewant gum ñu ñewant, tax saa su nekk muy fonq loolu ci ab jaam. 12 weer, 11 weer ngay lekk ka naan, am ci wenn weer woo xam ne séminaire wu, maa ngi koy tuddee séminaire, séminaire u tazkiya la, séminaire u yar ruux, yar ruux, delloo bakkan tuuti gannaaw. Weer ñàkk a lekk, ñàkk naan, bàyyi ba dex ko jikkoy malaayika la. Kon suñu borom di ñu yar ci weeru koor ngir ñu yor jikkoy malaayika, ngir ñu tàggatu ci. Te suñu borom xakim la. Gis nga wenn weer bi nga xam ne mooy 29 fan wala 30 fan, su fekkee ne def nga li nga ci war a def ci tàggatu ci ruux, ci suuxat ruux, ci yenn anam yi ñu ko yoonale, bis boo ci génnee dina wecc ci 11 weer. Bi maanaam 11 weer dañu mën a nasaxal 11 weer ak benn ci lekk ak naan, dañu mën a nasaxal weeru ruux, ndax ruux dafa bari. Kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kasiratan bi iznillah. Ndax Yàlla ruux fu mu jógee moo tax. Kon.